Yàlla mooy nga fekk loo xam ne Yàlla rek moo ko moom, nga boole ca keneen. Lu mel ni sàkk mbindeef yi, Yàlla rek moo ko def, kon boo ca boolee keneen yaa ngi bokkaale. Lu mel ni jaamu, Yàlla rek lañ ko war a def, kon boo jaamoo keneen yaa ngi bokkaale. Am na ko mos a bind Sëriñ Tuuba leetar di ko laaj ndax nit ki mën naa jàpp ci ab sëriñam rek te bu ñu soxla woo Yàlla. Lii la ko sëriñ bi tontoo, dani ko taalibe bi ak sëriñ bi ak mbindeef yépp kenn mënu cee dem bàyyi Yàlla. Yàlla rek mooy ki soxlawul kenn te ñépp soxla ko. Mu ni ko itam sëriñ si boo gisee Yàlla boole leen ak taalibe yi ngir ñu àggale leen ca Yàlla moo tax, waaye du ngir ñu jaamu leen. Jaamu Yàlla rek dañ ko war a def, waaye dees ko def keneen. Lii nag mi ngi ci téere bu ñuy wax Majmuha. Moo tax bul wax ni man gëm naa Yàlla kon bokkaalewu ma, ndax ki gëm ba noppi moo mën a bokkaale. Gis nga ni ñu leere woon baat bi, waaye ki gëmul Yàlla moom wala ma am leneen la mu jàpp ni mooy Yàlla, kooku bokkaalewul, dafa weddi Yàlla. Bu fekkoon ni ki gëm ba noppi mën la bokkaaleeti, kon sunu Boroom du jar mu nu koy tere ci Alxuraan. Te laaya mu ko tere bari na, daanaka manees na ni saar wu ne tere na ko ca. Am na téere bu ñu wax Husnul Abraar, sëriñ bi ñaan na fa ñaan goo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan ñaan. Mi ngi nii: Allahumma inni a'uuzu bika an usrika bika shay'an wa anna la a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Loolu moo di Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ba ma bañ laa bokkaale dara te fekk yëg naa ko, maa ngi lay jéggalu nag lépp lu ma ci yëgul. Ndekete manees ko, ndekete manees naa bokkaale sax te du ko yëg. Yàlla nañ Yàlla musal te sàmmal nu suñu ngëm ba seytaane du ko mën a yàq. Jébbalu nag boo gisee ñu koy def dañu lay rek jaayante gi nga xam ni moom la saxaaba yi jaayante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene li Yàlla digle ñu nekk ak lu metti metti. Bu dee loo xam ni day waral dee, ñu nangu caa dee. Bu dee li waral tàqale ko say mbokk ak say xarit itam, mu jaral leen ko. Loolu nag Yàlla sunu Boroom moon ko nettali ci Alquran: laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Te booba fekk na ñu doon ay jullit ba noppi, te teewul ñu sant ñu jaayante gi. Moo tax am na ñu koy wax jébbalu, am na ñu koy wax jaayante, waaye lu ñu ci mën a doon, boo koy def war ngaa dem ci ko la day. Sëriñ Tuubaa nag moom mi nga xam ni moo ko yësalaat ci nun, ku ne xam na ni ña ko defoon ci moom tàggat na leen ba àggale leen boo xam ni mën ñu ko na àggale. Loolu nag Yàlla mi nga xam ni dara tawu ko moo ko mayoon, mu xam li mbindéef yi làmboo, xamit tey teexantal wuti Yàlla, xam na ko cay musal. Léegi nag yow mi may jébbalu te gisoo ko, xanaa dangaa gis rek ku bokk ci ñoom, dangay jàpp ne Sëriñ Tuuba boo ko yéenee def, te moom mboolem sart yi ñuy wax ci sëriñ matal na ko. Bu ko defee Sëriñ Tuuba mooy sa sëriñ. Kii nag moom day firndeel sa jaayante na jaayante faaw nga def ko ci kenn. Moo tax lépp loo bëgg a defal sëriñ bi, nga def ko defal te warmaal ko warmaal di ma sëkk ngir sëriñ bi. Moom itam war na mu digal la la sëriñ bi daan digle, waaye nag yow bu la ko digalee ak bu la ko digalul, war na nga jéem koo toppatoo ba am ko te nekk ca, ndax ni nga ko waxee woon, Sëriñ Tuuba mooy sa sëriñ, ndax moo la taxoon di jébbalu.
Macha Allah, jërëjëf waay.